Jëf suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy teewlu en direct fii ci inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu gi ngeen ñuy teewlu fii ci Infos Rewmi. Dellusiwaat nan ci seen jotaay yi nga xam ne si moom lañ leen di jagleel saa su nekk ngir dab seen bànneex, yéen ñi nga xam ne si yéenay teewlu Infos Rewmi. Tey nag maa ngi fi dalal ki nga xam ne si mooy Serigne Moustapha Fall Idiaba. Xam naa miin ngeen ko bu baax a baax, waaye tey fas yéene noo seq ak moom jotaay gën a yaatal waxtaan bi. Sëñ Moustapha Fall, ginnaaw bi ma la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo suñu mbokku internet yi lay teewlu.
Waaw kay, auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wasil baraay. Cheikh, ñu ngi lay delloo nuyoo nam gën a rafete, di nuyu suñu mbokk yi ne biti réew yëpp te di ñu bàyyi xel ak ñi nekk fii ci biir réew mi. Leen ñaanal suñu jotaay bi fekk leen ci jàmm te ñu mën ko yeggale ci jàmm.
Sëñ Moustapha, tey nag xam naa bëggoon naa nga defal ma lu ma Serigne Moustapha defal. Mooy seetal ma en direct, nit ñi toog di seetaan, nga seetal ma direct ci ligne bi.
Waaw, loolu mënees na ko. Mënees na ko bu nit amee aaju ba dugg ci ligne bi rek, insha allahu taala. Danañ ko mën a seetal direct bu ñu waxee turam ak asam.
Ndax man mënoo ma seetal nii léegi.
Ok, wax ma say at.
Wàllum seet, li tax ma laaj la ko mooy dafa am solo, ndax dafa bari sëriñ suy mbubboo seet. Te daanaka dëgg-dëgg seet jafe na sax. Ndax fi mu toll nii daanaka sëriñ si boo xoolee benn système bi lañ yor bu ñuy seete. Koo ci ñëw rek système boobu la lay wax. Ma bëggoon a xam yow ban façon seet ngay seet. Am na ñuy seet ci tëni, ñii ci ndox, ñii ci suuf, ñii ci kurus. Ci ban façon ngay seete yow?
Waaw, seet dafa bari façon. Te seetu tani moom duma ci xóotal ndax yonent bi da ko araamal ci faaxan.
Tëni.
Ndax seetu pettaaw.
Pettaaw, waaw.
Dafa wax ne kazzabal munazibina walaw sadaqu. Ñoom donte dañuy wax dëgg sax, nee na la ñuy wax maanaam du dëgg daal. Comme dañoo ne ci télé du ma mën a jaar ci kàddu gi dëgg. Seet nag dafa bari façon, ndax dafa am lu ñuy wax ilmu nujuum, am lu ñuy wax ramli, am lu ñuy wax ilmu Suleymaan. Dafa bari. Am na ñoom sax rawxaan da leen di wax ñuy xam, waaye ñun nag seetewuñu rawxaan, seetewuñu seetu Suleymaan. Ilmu nujuum la ñuy seete, muy ci chiffre. Nit ki boo xamee chiffre am, xam biddiw bi mu bokk rek, da ngay mën a xam léppam, xam démbam, xam tayam. Da nga koy mën a xam ndax ci chiffre am boobu la ñuy mën a àttewoo, ndax biddiw bi mu bokk mooy tax. Xam-xam boobu xam-xam la boo xamante ne ci Seydina Ali la bàyyi ko, loolu moom ñëpp maase nañ ko wax moom. Muy lu wér, te dañ ciy seet di ci wax nit loo xamante ne moom mi ñu koy wax day wér ne li ñu koy wax moom lu ama am la moom, waaw.
Ban seet moo ci mën a génneel nit ki tey nga xam ne bis bi muy faatu sax mën na koo génneel, wax ko li nga xam ne si ñëwagul ci kanam?
Loolu ilmu nujuum da koy def loolu moom.
Ilmu nujuum.
Ilmu nujuum dañ lay wax ne la borom tawat jii day faatu bis sàngam ci waxtu sàngam. Waaw, loolu biddiw da koy wax. Te loolu ñi may seetaan xëy na ma mës leen a seetal ñu ami malaat, ma leen ci wax lu leer. Li ma leen wax moom, li may wax xam nañ lu ama ama am la moom ak ñi xam ilmu nujuum.
Waaw, seetkat yi léegi dañuy faral di tënk nit ki kiy seetlu. Daanaka boo ñëwee ci ñoom dañ lay tënk ci genn kàddu. Mooy ku xees keek, ku ñuul ki, ku gàtt, ku njool ki, ku digg doomu ki. Daanaka tey mën ngaa réer la dara sax ñëw di seetlu ci ñoom, waaye dañuy jaxase sa xel mi. Te boo demoon sax mën nga jaxasoo, ndax danaa la ku xees keek, ku ñuul keek, ku gàtt keek, ku njool ki.
Waaw, loolu moom daanaka sëriñ si koy def bari na sax kër yu tas yoo xam ne ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, ñoom ñoo koy tas. Ndax bu dee da ngaa wax ne ki nag ku gàtt ki mbaa ku njool ki te mu dëkk ku gàtt mbaa ku njool da koy moytu. Loolu maanaam nit boo ko dee seetal da nga koy wax lu wér loo xam ne da ciy tëg bëtam.
Waaye loolu nag moo jafe.
Loolu am na ñu ko man, maanaam dañoo ne ci émission, mais wallaahi alazim démb rek am na koo xam dafa ñëw ci man, am lu ma ko jox mu dem réeral ko, daal di may woowaat. Bi muy insisté insisté jotuma, mu jot ma ne ma li nga ma joxoon de dañ koo jël. Ma ne ko jëluñ ko de. Ba ma xoolee ne ko jëluñ ko, seetaat ko. Ci suba dafa ñëw ne ma damaa mujj seetaat, mais dama koo gis. Nit da nga koy wax loo xamante ne xam-xam moom mën na lu ne. Xam-xam maam ci ku ko xamut wala kuy làmbatu, ndax mbir moo dem am na ñuy làmbatu, am na ñu ko man, mais seet moom am na ci loo xam ne ñoo xam ne luñ la ci wax faye ko bor.
Du deñ. Kon tey nit bu réer la woon dara, boo ko seetalee mën nga koo wax turu ki ko jël ak jox ko ay tegtal yu mu ko jëlee xeet yooyu.
mën nga koo wax fu mu nekk ak Bu dee feeñ ak bu dul feeñ ak ku ko jëlee lépp danga loolu koy boo ko mënul jaru ngay seetal kenn.
Te boobu yow ci xel mën na jóom bi ci nga koy jaar.
Ci ilmu nujuum rek, bu ñu xamee waxtu wi ñu ko jël, waxtu wi nga xam dem nga fekk ñu jël ko, waxtu waa rek la ñuy soxla ak turu lañ jël.
Waxtu wi ñu ko jël ak turu.
Turu lañ jël rek. Su dee feeñ dañ la koy wax, boo ci dee jotaat dañ la koy wax.
Ku ko jëlit dañ la koy wax. Loolu moom lu wér la.
Même tey seet mën nga cee génneel tey ndawul buur wala buur nga génneel ko ba xam kii day daanu. Comme tey ku mel ne président vete di jub si, mën nga koo seetal xam ne élection yi ñu jëm mën na cee daanu.
Waaw, loolu da nga koy xam ay at sax avant agsi. Nit xañ munu yom dalay wax ne la Seex mii at sàngam mii ñuy jëm ay mbiram yëpp da ciy baaxe wala ay mbiram yëpp da ciy màbboo maa deytaale Ci at miñ jëm.
ci at miñ jëm.
Te loola kenn mënu koo dindi parce que bidiw dafa topp dundub doomu aadama. Maanaam noonu suñ borom nit kum sàkk rek am na ci tabian boo bokk. Tabian yooyu nag ci la nga xam ne bidiwu nit ki mën ko cee wax loo xamante ne kenn du ko dindi.
Su boobaa amul lu ko mën a fanq nga xam ne xeetu sarax ak yooyu yoo ko mën a génneel mu fanq.
Waaw, xam nga wàllu falu ak folli ko, loolu moom yëfi Yàlla la. Waaye mag ñi dañoo sàkkoon ay yoon ak ay turox ci turu suñu borom yi ak Alxuraan yoo xam ne daan nañ ci fal, daan nañ ci folli. Te loolu xam-xam la rek. Te xam-xam dañ koy doonante. Xam-xam moom ku jàng da ngay xam. Te mag ña lañ yoroon dañ koy jàngale. Jagle nag day am ci mbir moo gis.
Jagle.
Ak tamit nangoo jaamu sunu borom bam nangul la lu bari. Loolu nag moom du caagi ne da ngay jël am mbind rek bind kamaatara. Boo jëlee woon élève fële ca école arabe loo bind dañ la koy bindal. Waaye bind mu nangu ak ñaan suñu borom mu nangu moom loola nit da koy liggéey. Du lu ñuy donn, du lu ñuy juddu di ko judduwaale, déedéet. Looy jaamu suñu borom ma may la ko la.
Damay faral di dégg ñu ne am na sëriñ soo xam si sarax lan man nga xam ne seen xarañte ci sarax la jëm. Tey buñ la génneelee sarax rek jërul sax ñu lay ñaanal, maanaam bal bu tàkk lay doon.
Waaw, loolu ci xam nu joom la. Xam mu nu joom am na sarax yoo xamante ne soo ko saraxe woon nii buñ la ko waxee ngay wuti dara. Par exemple rek ñu jël ci lu gàtt muy visa nga koy wuti. Xam nga États-Unis lañ foog ne tey ñoo gën a jafe lu ñuy maye ci visa. Ñu xool sa tabian ba xam sa bis, xam sarax bi nga war a génne. Boo ko saraxee jarul ngay ñaan lu mën ngaa dem direct da nga koy am. Ñaan nag leneen la moom. Nit day xool la ko doy rek ci mu def ko, mais am nañu xam sarax xam ngu toll ni li ñu war a saraxe buñ la ko waxee boo ko saraxee ca sensé seen mbir day baax. Boo ko moyee ca sensé da ngay gis ne seen mbir day am ay lëndëm lëndëm, loolu day am.
Kon ñàkk a génne sarax dina gàllankoor nit.
Baaxul. Sarax kay boo demee ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan am na bunt boo xamante ne Sëñ Tuubaa da caa def bunt spécial di wax ci sarax ak ay njariñam. Benn sarax rek la wax ci gàttal, 70 deewin yu ñaaw lay fànq. Mënoon nañoon cee développé lu gën a yaatu lool.
Xam naa waxtu bi Mooy tax.
waa kay.
Sëñ Moustapha, tey nag bëggoon naa nga wax ma ku bëgg alal ju lew nan lay def ba am ko.
Waaw, loolu am na. Waaw, alal jafewut de.
Jafe na de.
Alal suñu Seex jafewul. Maanaam alal Yàllaa koy maye. Te suñ borom daa sàkk ci Alxuraan ay aaya ak i saar yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. Da ngay dégg ñu la daan wax naan la am na secret bu ñu daan wax naan bay sa mbay. Nga xam ne dañ la daan wax ne la demal bay foo mën a bay jee ak loo fa mën a bay, boo dikkee ci suñ der bii nga ñuy fekk la nga bay ñu mën koo jënd. Te loolu ci tur Yàlla lañ ko daan amee ak aaya Alxuraan.
Ndax la woon ca mag ña léegi mi ngi ci gone yi.
Ah waaw, xam-xam maanaam yonent bi daa wax ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi. Xam-xam moom ba ilaa yawmi diin du fi jóge. Nit ki ñu war a maanaam nit ki ko yor nag lañ war a xool mooy kan, ndax la mag ña mënoon ba tey am na ñu ko mën, loolu du fi jóg. Ba tey secret yaa ngi fi, sirru yaa ngi fi. Tappale nag foo dem dafay am. Liñ naan pañe guro boo gis day am sankar.
Ci ñuy ñaan.
Ci ñuy ñaan ak fépp la am, loolu moom fépp la am. Waaw, du ci ñuy ñaan rek.
Est-ce que jàppoo nit ñuy ñaan lu am nan gàllankoor léegi?
Ñaan moom day loo xam ne léegi koo wax man ay nit dañ ma yow ba bitim réew ñu ngi may seetaan di ma gis, dañuy jàmbat, dañuy jooytu lu ne, ndax léegi day loo xam ne ku jug rek ne mën na ko. Te wallaahi sëriñ si xam ñaan dëgg ak li ñaan di làmbool ak i bagaasam, ndax loo gis li bu ñu waxee asraar day loo xamante ne mooy ay secret ci arab. Léegi loolu ñi ko xam maîtriser ko, xam yi koy accompagner mu mën a dox, boo leen dajale woon ci salle bii duñ ko fees.
Ñi ko xam.
Duñ ko fees, boo leen dajale ñi ko xam, boo leen dajale woon fii duñ ko fees.
Léegi sëriñ si ñaan bari na de, sëriñ Moustapha.
Li ma la wax kay man damay wax ci internet te direct laay wax. Boo leen dajale woon fii duñ ko xam. Waaw, mbir moom boo ci bëggee liggéey bëgg cee tedd da nga koy xam, doo ko làmbatu, parce que sa métier mii loo xam la yow.
Kon su ma déggee sa wax, ñii ñaan léegi ñoom ñoo xamut yoon bi, looloo tax ñaanatul mu nangu.
Ñi ci ëpp xamuñ yoon, parce que ñaan mu nangu moom jaamu Yàlla lay laaj. Nit Koo gis muy ñaan muy nangu xaw naa dee ci jaamu Yàlla. Benn, da nga lewal li ngay lekk, lewal li ngay dunde, ba nuppi nangoo jaamu Yàlla, nangoo fogu di toog guddi ni ñëpp di jaamu Yàlla. Loolu moom ku la ko mënta defal mun laa ñaanal, moog ñëpp a yem.
Léegi xaalis bu lew ku ko bëgg ci tënk rek mu gaaw.
Xaalis bu lew moom Ak ubbiku lay doon rek, nekkul xaalis bu la jinne di jox wala rab, waaye ak ubbiku la yoon yoo xamante ne suñ la ko liggéeyalee ba nga jot ci jëfandikoo ko ak yam war a àndal, kenn mënu laa tee am alal.
ci gën a gaaw a maye ko.
Da ngay am alal ju lew te it da ngay ubbeeku.
Te day lew, du jar nga def ay sacrifice yi gars yi dugg ak yooyu.
Day lew, amut sacrifice, amut dara, amut dara. Liggéey la rek yu ñuy jaar liggéey ko ak yamuy àndal, nga jëfandikoo ko am li ñëpp yi am.
Loolu xanaa dina yàgg de liggéey boobu.
Ah déedéet, yàgg lan, du yàgg de. Déedéet, du yàgg.
Sangat lay doon wala da nga koy duggal xalwa wala teel ko kurus wala nu muy demee?
Déedéet, xalwa moom man sama bopp laa koy duggal, duggaluma ko kenn. Xalwa moom bu ma koy liggéey ngir jaamu suñu borom laa koy def, waaye nit ku may liggéeyal moom sab liggéey mën naa bañ a génn 2 fan gën ngaa yàgg. Waaye fat xalwa moom bu ma demee ba koy fatul nit day fekk ñu am fu ñu yegg, la ñu war a waxtaan ak moom it du ay waxi internet, ñu doog faa yegg ak moom. Waaw.
Lu tax doo duggal nit ki xalwa?
Xam nga xalwa baat bi daa siiw nii rek, mais ñu bari xamuñu ko. Xalwa mag ñi dañ ko daan sàkkoo sori ci seen borom ak am cër bu ñu daan sàkkoo wala bëgg a yeggal nit fenn taxoon ñu fatu xalwa. Waaye aajo nit bu fekkee xam nga fi nga war a jaar, xam bidiw, Yàlla xam ne ne jarul fatu xalwa.
Léegi de sëriñ si dugg xalwa bari na de.
Ma kenn dugg ci xalwa, ñi ci ëpp dugguñ xalwa.
Gaa yi dugguñu.
Li ma lay wax kay lu ma xam la moom.
Kon lu ñuy def?
Ah, ñoo xam la ñuy def de.
Dañuy tëju rek.
La ñuy def daal ñoo xam.
Benn une semaine génn ni dugg naa xalwa.
Waaw, man daal li ma xam mooy nit maanaam métier boo ko maîtriser, xam li nga war a xam, fi nga war a jaar sa borom nga xam ko, ki ngay ñaanal jarul fatu xalwa. Bind jox la nag nga jëfandikoo ko, loolu moom ala kulli xaal day am ci ñaan, ndax Alxuraan daa mën lépp, mën a def lépp, mën a dindi lépp. Kuy sikki sàkk lu man ak lu mënut, yow yaa xamut Alxuraan. Waaye ñi ko xam te di ci def li ñuy def ak dindi li ñuy dindi, xam nañ ne mën naa dindi, mën naa def. Te loola moom boo demee ci mbindum Sëriñ Tuubaa da nga ko fay fekk, da cee wax lu bari lu Alxuraan man loo xamante ne xajut sax ci émission bi. Waaw.
Ban jàngat nga am ci sëriñ si nga xam ne si, ndax ñaari façon xalwa dafa am. Am na ñoo xam ne si bu ñuy dugg xalwa tey fu mel ne hôtel yi dañ ko fay duggee. Am na ñoo xam ne si ci àll ba lañ koy duggee. Ñaari xalwa yooyu ban mooy seen différence, ki ko duggee fii ci hôtel yi ak ki dem ba ca àll ba ca daara ja duggee ko fa?
Waaw, loolu da ngay xool ñaari barab yi ni mel rek. Xam nga hôtel moom du hôtel yëpp am sobe wala hôtel yëpp ñoo setul, waaye man mësumaa gis ci mag ñu baax ñi fi jiitu ma fekk seen jamono ba ci Sëñ Saalu mi ñu yar nga xamante ne ci ay loxoom lañ nekkoon. Xalwa da ko daan fatu ci si daara ay 98 99, boobu magalagut lool, te amoon na moyen nu dem hôtel, amoon na moyen dem hôtel bu ko soob ci Sénégal, waaye mësuma ko faa gis. Hôtel moom man ko cay fatu xalwa moom moo xam la muy fatu. Mën naa am nag li ñuy wax zulmaani yu am na ak nooraani yu, xëy na nag ñoom ñoo xam wàll gañ fay fatoo, waaye ku yor turu Yàlla dëgg du fatu xalwa ci hôtel.
Tur Yàlla munta fatu ci kii hôtel.
Waaw, parce que ku ne xam na ne hôtel la fay xew xam nga ko, duma ci dootuma ci jug.
Pourtant sëriñ si daal na ñoom boo waxee dañ koy layal, ñu ne la barab bi daal na laab rek, doon barab bu laab, bu setee baax na.
Déedéet, xam nga sarti xalwatu da cee bokk taxaaratul badan wal makkaan ak saw, maanaam sa yaram ak barab bi ak yére yi. Xol bi nag doog a ñëw moom, laabu xol moom Yàlla xam ki ko def. Su ko defee yooyu mënta ànd ak ngay fatu xalwa ci hôtel, loolu moom mënta ne moom. Waaw, hôtel nag barab la bu nit di ñëw rek dëkk fa def la muy def dem. Am na ñu fay dugg ngir def lu baax, am na ñu fay demit ngir safaan, waaye kuy fatu ngir ñaan sunu borom moom xel war naa daj feneen fu dul hôtel.
Xanaa suñu mbokk yi nekk bitim réew moom te soxla ay këyit yitte woo ko, nga xam ne daanaka fi ne nii ku ci amuti këyit sax sa aajo ju njëkk këyit lay doon. Xanaa ñooñu moom xalwa bi mooy gën a gaaw ci ñoom pour ñu jot ci këyit yi.
Waaw, loolu moom réew ma nga nekk rek la ñuy fexe xam. Réew ma.
Réew ma nga nekk.
Waaw, réew ma nga nekk la ñuy fexe xam. Suñ ko xamee xam kayit ga nga bëgg, xool lañ cay liggéey ñu liggéey ko nga am kayit. Loolu moom ñi ma ci ñaanal moom ñu ngi may seetaan, ñi ci nekk biir réew te ma ñaanal leen ci suñu borom may leen kayit bari nañ. Du ma ne ñi ma ñaanal ñëpp am kayit de, waaye ñi ci ëpp am nañu kayit.
Gaa yi ngi seetaan kon gaa yi mën nañoo dugg ci ligne
Waaw, bu leen neexee kay. Waaw.
Liggéey bi dina yàgg ndax ñaata fan lay doon?
Liggéeyu kayit du yàgg. Liggéeyu kayit moom li ñuy sartante su matee Ba nga dugal kayit yi, gën gaa yàgg mën naa bañ a paase 20 fan.
20 fan.
20 fan Mu jot ci ay kayit.
mu jot ci kayit yi. Su fekkee ki ko dugal la.
Maanaam du ma ñaanal ku dugalul kayit, ndax mënoo ñaanal koo xam ne, par exemple, mënoo maa ñaanal ne ma damaa bëgg a daw, ma lay ñaanal ngay nelaw. Xam nga kiy dox moom moo neex ba max, waaye bu dee kayit yi yaa ngi ciy defe offert, maanaam yaa ngi ci di ko toppatoo ak di ko dox, suñ la ñaanalee kayit yi dañ ak kayit gu mu mën a doon. Man kayit moom, kayit gu dul ku jinne ñaanal naa ci nit. Waaw, réew yi ma nit woowewut ci àdduna, ñaan teel naa cee dugg lool.
Même ñi nga xam ne si dañoo nekk fii ci biir réew mi sax, tey di déposé ay kayit, maanaam nga bëgg a liggéey ci benn entreprise wala société xeet yooyu, nga bëgg a déposé pour ñu jël la ci mu gaaw, ndax loolu mën nga ko cee defal ay ñaan?
Ah, loolu bari na, loolu bari na. Bu doon ñi ma ko ñaanal ñoom ñu ngi suivre émission bi di dugg ci ligne bi te wax rek te Yàlla tax, bari nañ, bari nañ lool. Ak kayit gu mën a doon nag ci barab yi, du ma tudd tur naan barab sàngam ak sàngam, mais bari na, te li may wax lu ma xam la.
Kon tey ku bëggoon a tukki sax, soo ko defalee ñaan, bu demee déposé visa ñu may ko.
Visa moom fii Sénégal, ñi ma ciy ñaanal ñu koy am. Keroog damay waxtaan ak sama benn xarit di ko tooñ na ko bu doon ñi ma ñaanal visa ñëpp ñu dem ñu ngi may nemme ko, kon màggalu ren gi nag yi dana fi bari.
Bu doon ku ne lay dugal daal.
Waaw, loolu li ma jubloo wax rek mooy bari nañ. Yàlla xam na ko. Ambassade bu ne nit ñëw na wax ma ko, ma ñaanal la ci nga dem am visa bi, ak visa bu mën a doon, moo xam ne ñi ñaan visa ngir jàngi la, moo xam ñi koy ñaan la ngir liggéey. Mais ñaan visa moom ma di ci ñaan booy na samay nopp, te suñ borom it mu ngi ñu ciy dimbali diñ ko nangul.
Jël ci sutura.
Waaw, diñ ci suturaal bu baax.
Sëñ Moustapha, bëggoon nañoo gën a développé ci waxtaan bi, xam naa waxtu bi moo ñu ko dul may. Bu ñu waxee yàqule, mooy nit di liggéey ci barab ba mu yàgg nga yàqule, wala nga nit doon commerçant di liggéey di am alal, jekk-jekk sa alal jëpp seey daanu. Loolu lan moo koy waral ba pare?
Waaw, yàqule daa bari façon loolu, xam naa dinaa ci def ak leeral ak yaatal, ndax yàqule rab mën na koo def, cat mën na ko def, njabar li ñuy wax liggéey mën na ko def. Nit nag moom su fekkee dañ koy yàq, mënoo xam ndax dañ ko yàq te xamoo ban anam lañ ko yàqe. Nit mën nañ ko yàqe fu ne, nit mën nañ ko yàq sax def ko ci jaww wala sawara wala géej wala yu demee noonu. Su ko defee nag anam bañ ko yàqee fañ ko def, ngay xool moom ban tabixa moo bokk ci lool, nga fexe ko ñaanal sunu borom ci turu méngoog loola ci ay mbiram, yàqu-yàqu yi mën a dañ. Mais yàq nit am na, danañ loolu moom ñëpp ko xam, ku dëkk Sénégal xam ne nit danañ ko yàq ba maara day taali kenn dootu ko dégg, wal iyaazu billaahi taala.
Lu waral nit am alal jekk-jekk rek alal ji seey, duutu amati dara?
Waaw, alal nag day loo xam Yàllaa koy dénkaane. Léeg-léeg Yàlla jël ko ci coobareem, léeg-léeg nit ki yor ko di mooy Yàlla ba Yàlla xëy nangu ko ci loxoom, léeg-léeg mu yor ko bew ñàkk ci dimbalee nit, xëy Yàlla xañ ko ko. Léeg-léegi nit ni moom soxoree ko ko yàq ko, te bu ko yàqee day yàqu. Bu fekkee du borom ginnaaw dëgg, amul ndimbalu suñu borom, day yàqule. Waaw.
Ndax amut ay xeetu ñaan yoo xam ne si tey bu ko nit defoon ci palaasam wala ci alalam, moom kenn mënu ko defal ay yàqu-yàqu ba alal ji di seey ak yooyu?
Ah kay, loolu am na, loolu am na loo xam foo ko def ilaa yow mi diin laax de ba pencum suñu borom ma dootoo yàqule, sa njaboot duñu yàqule. Mag ñi li taxoon ñu amoon garantie boobu ci seenu njaboot, daan leen bàyyi ñu mën a dem fu ne ak seenu jur. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne ay nagam day ne ci àll bi, dem fu ne, bu ngoon jotee dañuy ñibbisi. Loolu daa am lu tax, du ay nag rek. Léeg-léeg nga gis ko bàyyi nagam génn fii ñu sàcc ko.
Surtout léegi bari na loolu.
Ah waaw, loolu kaaraange lay doon rek. Loolu dafa am loo xamante ne dañ koy sàmmee kër wala barab wala jëmm. Loolu am na. Am na ci loo xamante ne foo ko def ilaa yawmi diin mbindeef mënu fa yàq. Ak ku mën a doon.
Même bu dee ca place ba wala muy ci kër.
Ak ku mën a doon, foo ko mën a def, place mbaa jëmm mbaa dëkk sax, duñ ko yàq, du raaf du gent.
Même nit ku am alal ak yëpp, boo ko xasee defal moom alal ji kenn mënatu koo yàq lu jógewul ci suñu borom.
Waaw, loolu la ñuy wax sampu.
Samp.
Waaw, loolu mag ñi dañ ko daan def, daan nañ sampu nit. Par exemple mën naa ne ci barab, exemple koo xam président la woon, ne fa ba xëy folli kom jot mu folli ko dem fu gën a koy foofu.
Xanaa kon loolu la ñuy defal mbëri làmb yi, léeg-léeg nga dégg ñu naan mbër mu ne dañ koo samp.
Waaw, mbër day am na ñuy samp mbër, waaye waaw, loolu day am. Waaye nit moom boo koy samp da nga koy fexee samp ci lu Yàlla gërëm. Waaw.
Kon doo ñaan ci ay làmb ak xeet yooyu?
Làmb moom Yàlla dogal na dañ ma ci seet waaye du ma ci ñaan.
Ndax déedéet, man du ma joxe Alxuraan muy dem ci stade, loolu moom xalaatuma ko.
Doo ko def.
Bokkut ci samay mbir loolu moom. Ñi ma xam di ma seet si xam nañ ne du ma ko jox.
Fi mu toll nii moom gars yi daanaka bu millions yi ñëwee rek moom.
Déedéet, ah loolu Alxuraan a ëpp valeur. Mbër mi nag moom mbër la, bu dikkee ngir boppam dama koy ñaanal, waaye du ma jox menn mbër saafara suñu yóbbu stade muy Alxuraan, loolu duma ko def.
Xam naa ñu ngi may signaler ni 5 waxtu rek moo des ci émission bi. Ci tënk rek, bëggoon naa nga waxal ma ci nopp. Maanaam lu yomba wax waaye jafe lool ci jëf nag. Muy nopp boole ñaari nit, moo xam góor la wala jigéen la.
Waaw, noob de ci lu dagan am na. Par exemple nit koo xam ne daa nekk ak boroom këram, dem ba jëmmi jamono neexootuñ lool, dëdd la mën na ko def, rab mën na ko def, mën leen a boole ba seen giirub dund dañuy mel ni cere ak soow rek, ni ñu ko mën a waxee ci wolof, maanaam seeni mbir lu mu gën a dem ñu gën a déggoo. Wala nga bëgg nit bëgg koo denc te caaxaan taxu la ciy jug, mënees na la caa ñaanal. Nopp moom lu yomb ci baat bi la ni nga ko waxee, waaye yombut. Mais mag ñi dañoo sàkkoon ay xam-xam yoo xam ne am na yu ñuy wax ay rakkun xakimun ak yeneen yu mu mënta tudd ci fii, waaye ku xam yoon yi xam ni ñu koy liggéeyee, koo mënta nopp amut, xanaa ku la neexut. Ku mën a doon mën nañ ko ci jàpp.
Waaye léeg-léeg nag sëriñ si dañ lay wax wàllum noob rek, wax ko ci kàddu nii, waaye pour ñu liggéeyee la dëgg mu jàpp xaw na jafe.
Nopp moom sëñ Seex Nopp moom am mbind nii rek noobul nit.
la, moo xam ci góor la.
Boo ko weddee nga dem jël aaya bu la neex bind, maa léeg-léeg nga dal ci rek.
Sëriñ si léeg-léeg lay jox.
Waaye nit moom Déedéet, fuy tooy ak fuy wow ci yem.
tooy ak yooyu.
Nopp mën nga koo def fi nga toog, jarut dem fuy tooy dara, mais day laaj nga xam tabi'a nit ki. Nit boo xamee tabi'am, xam bidiwam, wallaahi kenn mënta fexe ba doo ko jàpp. Waaw.
Kon noob dëgg ci kurus lañ koy def.
Ah, noob dëgg moom wér rek.
Guy jàpp.
Noob dëgg guy jàpp du 24 heures du ko mat.
Kon ay sëf ak suul fuy tooy
sëf ak yooyu yëpp daa sori, yooyu yëpp coono la.
Jàppul nit.
Coono la. Yàlla xam na ne dañoo ne ci internet waaye waaw, yéeme na daal. Waaw. Waaw, dañ ciy def lu leer, da ci am résultat. Waaw, te li may wax lu ma xam la.
Macha allah. Sëñ Moustapha, xam naa bëggoon nañoo yaatal, bari na point yu ñu bëggoon a waxtaan ak yow, waaye waxtu bi moo ñu ko mayut, waxtu bi dab nañu. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi, xam naa dana siqaat ak yow yeneen jotaay ci yeneen jamono incha allah.
Incha allahu taala, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaan sunu borom li ñu fi wax lépp muy njariñ, di ñaanit ñu mën koo jariñoo ak ñi nekk biti réew ñëpp, ñu di leen jaajëfal. Di leen jaajëfal bu baax, di ñaan barke ak tawféex ak yokkute ci barab bi. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Mu nekkoon Serigne Moustapha Fall Idiaba, ñu dalaloon ko fii, déglu ngeen waxtaan bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, yéen ñi doon siifur en direct fii ci Infos Rewmi. Yàlla muy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu defal jàmm. Jërë ngeen jëf.